Subscribers, welcome back to Nice Gambia, and I welcome you all to another street interview. So today we are here on the street to ask the Gambian youths what their thoughts about the women who using the back way and risking their life.
If I have the way, I'm going back way.
Doolu, i la according to i la kuwolu be ɲaameŋ, i la conditionolu be ɲaameŋ. I ye a loŋ n na bankoo be ɲaameŋ, duniyaa bee lem, bari koleyaa fanaŋ a be keeriŋ ne.
I don't have any chance, anybody who help me. Definitely, I will use back way or I will use different way. Because as a woman, you have your own self. Once you go and work or you sell yourself.
So fondinkewolu mennu ka taa kooma siloo la, jaakaloo le ka i duŋ a to.
That back way is God, anybody that died there is God time.
Dëkk bi ni muy nekk di demee moom moo cool time bi, because dëkk bi affaire yëpp a ngi xaaj. Man mi di wax ak yow, try naa lu mat three times, four times, maa ngi dem. Docteur xam na li may wax.
I mean, you have two options: to be here and suffer or dem si back way bi. Dee moom benn rek la, so.
When your time reach to die, you will die.
There's lots of disadvantages, and yaa ngi risk sa life pour dem fii ba back way.
Everything, whatever thing you're doing in life is risk.
I want to ask you today about the women using their back way and risking their life. What's your opinion on that?
The problem is that when your time reach to die, you will die. You understand? That back way is God, anybody that died there is God time. It's God time, oh.
So if you have the way, you will go?
Me, if I have the way, I'm going back way. Because I don't have the money to pay flights to go. Me, I want to travel.
So you want to travel, but you want to use the back way?
Ah, if I see the back way be the cheapest, I will go now. I will go.
So you will leave your family, your kids here and go to back way?
I will go with them all.
With all the risks and the difficulties they are saying on the back way?
No difficult. You know, this life, anything in this life is risks. Anything that you are doing in this life is risks. Even if you don't go back way, when God said your life is finished, your life is finished. Yeah.
Okay, then what will be your last advice to the Gambians or to the youths who are using the back way?
The last advice for a Gambian? Well, some of us, if you don't have the opportunity to take flights, please, then your friends or your family don't risk you to go back way. Because some of them is friends risk them. It's not their opinion, oh, it's friend risk them to go back way. It's friend, how do you call it? Advise them, encourage them to go back way. But for me, no friend will encourage me to go back way. It's my opinion because I want to travel. If I don't have money to flights, I have money for back way, I'm going. Yeah. So please, let your friend don't mislead you to do any bad or any bad decision you take for yourself. You have to read your mind first. Then you sleep, your pillow advise you before you do anything in this life. That's the way I'm advising for women, humans in this Gambia.
Okay.
That's my You're welcome.
Thank you. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Man Yaya laa tudd.
Yaya.
Baaji laa sant.
Ah, Baaji Basen.
Waaw kay.
Yaya, loo gisee, like, comme jigéen ñu nekk di use back way, pare ñu ngi risk seen life si kaw loolu?
Bàyyi ma wax si soose bi rek.
Waaw, ok.
Ok. Nte la jeeroo de, ŋa a miira a si ke noo doolu, i la according to i la kuwolu be ɲaameŋ, i la conditionolu be ɲaameŋ. I ye a loŋ n na bankoo be ɲaameŋ, duniyaa bee lem, bari koleyaa fanaŋ a be keeriŋ ne. Bankoo moolu i be bataariŋ baake le, kuwolu koleyaata baake, baga kuwolu bee seerita, moolu be jaakaliriŋ ne, bari a kuwo be Ala le buloo kono. So fondinkewolu mennu ka taa kooma siloo la, jaakaloo le ka i duŋ a to. Because niŋ ite be siiriŋ, i ye a je i niŋ mooɲoo meŋ ka tara siloo kaŋ, i niŋ a ka feeyaa. Luŋ kiliŋ, luŋ kiliŋ, i ye a je a ye a faŋ risk. A ko m batu ŋa taa ŋa back way siloo try. Niŋ Ala ye a mantaa beŋ, a taata a dunta. A ye ite meŋ tu jaŋ, within sanji kiliŋ, i ye a je a keta kuu baa ti. A ye a la family bee bondi bataa kono. So fondinkee jamaa be jee, niŋ i ye a je doolu ka taa back way, ɲiŋ ne ka a tinna i ka taa. Because bataa le be keeriŋ. Ite ye a je i la parentsolu be daŋ daŋ la suutoo tiliŋ, i be boriŋ boriŋ na. I be meŋ domo la, i maŋ a soto siti ite faŋo. I be dindiŋolu, ite niŋ saaɲi moolu be ye a la, especially ntolu musoolu, bataa be ntolu le bala. Musoo niŋ a taata fo a ye diŋo soto daameŋ, saayaa wo le ka a bondi jee. Saayiŋ niŋ i ye diŋo je a be bataa doo kunto. I ye i baamaa je a be condition doo kunto. I baamaa be looriŋ a be maani bootoo saŋ na. A be ite faŋo balundi la, ite kee kanaŋo faŋo. Dindiŋ doolu be duuma. A be i la karambuŋolu joo la, a be kuwolu bee ke la. Yaa, I ye wo je, ite wo mooɲoolu, i niŋ mennu be siiriŋ, wolu ka kuu baa ke i baamaalu ye. I baamaalu be siiriŋ dulaa kiliŋ, ite ye a je, i ka a miira fo wo mu baatarayaa le ti. Ite wo maarii faŋo niŋ a naata Gambia jaŋ, i ka meŋ ke wo la, aniŋ ite niŋ wo bee fulaŋ. Moolu ka kidi wo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ ite meŋ be jee, i maŋ ite muta feŋ ti. I si a miira fo ite la baataradiyaa le, baataradiyaa nte. Wo be ko le, comme sotobaliyaa lem. Sotobaliyaa le ye a tinna moolu jututa i la. Yoo, wo ɲiŋ sotobaliyaa ɲiŋ, fuwaareyaa ɲiŋ, fondinkewolu be wo le nooma, puru i fanaŋ si i la wuluulaalu bondi ɲiŋ bataa kono. Ɲiŋ ne mu. Bari a maŋ ke ko kuu doo le ka a tinna i ka taa de. Bataa ɲiŋ ne mu. Bataa lem, bataa semboo warata baake, anduŋ a ka depend i la wuluulaa musoolu le kaŋ. Wuluulaa musoolu bataata baake le de. Ite musoo, i si taa doo be jee, diŋ wooro, diŋ woorowula. Ite musoo le be tekkeyaariŋ wo dindiŋolu bee la. So, wolu jamaa le ka a tinna diŋ musoolu ye balafaa soto i la wuluulaalu ye baake. I ye balafaa soto, i ye i la wuluulaa je a be condition doo to. I te feŋ ke noo la a ye, bari i se ɲiŋ ŋaniyoo le taa ko de, niŋ Ala ye n so domandiŋ na ŋa taa Baaguwee, fo n se n baamaa bondi ɲiŋ bataa kono. Ayo, ala baraka baake, n na kumoo danta jaŋ.
Abaraka.
Alaikum salam.
What's your name?
Rita.
Rita.
Davis, yeah.
Rita, how are you?
I'm fine.
Rita, so today Nice Gambia is out at the street again to ask the youths of the Gambia about what their opinion about the women who are using backway and the same time risking their life.
I think the people that are using the back way, they don't have, I don't know, they don't have any hope in being in this country. 'Cause soo fi nekkee and everything is expensive, soo waree jaay li, xam nga ne, like, there are so many women that are entrepreneurs in this country. Waaye business bi doxatut. So I think, I mean, you have two options: to be here and suffer or dem si back way bi. Dee moom benn rek la, so.
But like, going to backway is not an option.
Option
la. You're gonna risk your life there.
Life bi si boppam
sax you may reach safely or not.
Life bi si boppam risk la, yeah. Everything, whatever thing you're doing in life is risk. Even su fekkee ne business nga nekk di def, business bi risk la, yeah, 'cause you do investment, yow xamuloo ndax da nga am profit wala da nga am loss. So whatever thing is happening in this world is risk. Being it go, I mean, being it opening a business or going to back way. So man, blame muma jigéen yooyu noonu in either way, yeah. 'Cause man, okay, xelaatuma dem back way, but I'm not mad at them. They're just trying to make life better for themselves. Thank you.
So you mean to your opinion or to your advice to the Gambian youths, like they should go on back way or they should stay in the Gambia?
That's a very hard question, yeah. I don't know. Let them do whatever thing they think works for them.
You know, like, there are young Gambians here, and they're also planning to go to the backway. So that's what I'm asking. Or are you encouraging them to still use the backway or to stay back?
Not really. I'm not in any position to encourage anyone, but I'm not also in any position to discourage anyone as well. So, man, that's where I stand. If anyone thinks ne back way bi, it's the only way out for them, let them go. If you feel like that you can make it in here, be here and grind.
So what about you? If someone give you the money to go to the backway, are you ready to?
Oh no, I'll just use the money and invest in my business.
Okay, thank you.
Thank you too. Take care.
Alaikum salam.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Awa. Awa. Yeah.
Awa, today we are on the street, Nice Gambia, as usual, to ask the youth about their opinion, women who are using backway and the same time risking their life. What's your opinion?
Oh, my opinion is it's not good for women to take back way, but because of the situation of the Gambia, that's why everybody wants to go out. As we all see, Gambia now is not easy to live. Everything is expensive. Even me, I want to go back way. Yes, because I have my own reason. Because you cannot stay in Gambia and you want to do many, many things. As young as like us, we want to do many, many things without depending on man. You know, we want to do our own things. So example, right now, if I want to do my business, I don't have any chance, anybody who help me, definitely I will use back way. Or I will use different way. Because as a woman, you have your own self. Once you go and work or you sell yourself. So I think many of us, we don't want to do that. That's why we use back way, so that we can solve our problems and we can help our parents. Because all parents want to proud with their own daughters or son. That's why everybody want to use back way.
So, mean to your opinion, you are encouraging the Gambian youth, especially the women, to use the back way?
No. For me, I'm not telling them to do that. But I think for them, they think it's good idea for them to go back way. But back way is not a good idea for me.
So you think in the Gambia here, if we stay, we cannot make it?
Yeah, we can make it, but it's very difficult to make it in Gambia.
Yeah, it's very difficult.
But I think it's difficult. We the youth should gather at least fight that so that it can be easy than using the back way.
Yeah, you have a point with that. But you know, everybody, we don't have the same work. You know, as for me, like, if I graduate, I want to be something. At the end of the day, life don't treat me the same thing. So if I go and hustle, at the end of the day, the money I'm hustling, I will use it for my own feet, or feeding myself, feeding my parents. Or with all that, I cannot do the things I want to do. So for me, I think the youth are doing that so that they can make their own parents to proud. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Salaam.
Nakam?
Maa ngi fine.
Noo tudd?
Ibrahima Mbow.
Ibrahima.
Ibrahima Mbow.
Ibrahima, tey dañ génn si bi di laajte nit ñi, like, yow noo gisee na jigéen yu nekk di dem back way te at the same time ñu ngi risk seen life?
Waaw, doo gisee loolu, kon par exemple dëkk bi ni muy nekk di demee moom moo cool time bi, because dëkk bi affaire yëpp a ngi xaaj. Man mi di wax ak yow, try naa lu mat three times, four times, maa ngi dem. Docteur xam na li may wax.
Because yoon bi moo succeed.
Waaw, yeah, because affaire tamit waxtu la, damaa jàpp ne tamit waxtu la tamit boo xam ne jotee rek dafay yomb tamit. Yeah.
Donc yow am nga expérience, lan nga mun a advice si ndaw yi ñoo xamante ne ñu nga bëgg a yëngu si yoon boobu noonu?
Pour dem si wàllu, xam nga back way dafa am ay façon yu bëree bëri. Dafa am yoonu suuf bi, am gaal yi nga xam ne 7 days lañ day dem, am ñoo xam ne dañ day dem ba Morocco, ñu jël gaalu pompe yi dem, am ñoo xam ne ay Algérie lay départ rek, Tunisie, waaw.
Léegi yow ban advice nga am si ndawi réew mi kon?
Non, kon time bii nii moom, fi mu toll li ma leen di wax moom, time bii nii moom, gars yi dem moom, du ma sañoon dinañ ko stop kon. Man du wax ak yow sax tey du ma gisoon gaal sax damay dem, mais kon du période bii nii. Because, waaw, because time bii nii ñu ngay dugg si sedd bi, because géej bi dafa am temps boo xam ne daf day baax, daf day dox normal, am temps boo xam ne géej gi du day baax. Te gars yi day yóbbu nit ñi si gaal yi, ñoom seen interest rek lañ day xool, ñoom na xaalis bi dugg rek, ñoom loolu lañ day xool. Mais yow mi nga xam ne yow yaay doomu aadama bi, yow yaa war a xam tekki yaa sa bopp. Because yow doo demee, so di nga comfortable pour dem de, mais after yow sa waajur yi nga bàyyi ginnaaw, ñooñu ngay nekk di jox problème. Because duñ day toog, duñ day lekk ba suur, duñ day naan ba màndi. Man bi may dem, dem naa ba ni may ñëwaatee, suma yaay tëddu si kaw lal, taalut fan, taalut làmp. Because ndax lan? Mu ne moom mënta tëdd si kaw lal bi, te xamul man fan laa day fanaan. Mënta taal fan tiim ko, te xamul ndax si lan laa di tëdd. Soo xam nga yooyu daf day xala metteeg suñu mère yi tamit bu baax a baax a baax. Mais li may conseil gars yi daal mooy time bii daal moom, buñ dem back way, because time bii ñu ngay dugg si sedd bi. Mën ngaa xool temps bi tey, temps bi baax, nga dem ba si digg géej bi, temps bi yàqu. Daf day am. Mën ngeen ne programme yi yëpp ba ne temps bi baax nag yëpp, ngeen dem ba teg gaal bi, ngeen daw tuuti, temps bi yàquwaat si biir ndox mi. Loolu moo day waral na nga gis gaal yi day am problème, ñii di réer. Pare CP yi day gars yi day use, sometimes daf day dof, daf day caaw, day jékki-jékki rek caaw. Moo day waral nga day dégg ñu ne gaal bi am na one week dégguñu ko, xamuñu si lu mu nekk, fekk CP bi moo koy sànni. Par exemple tey du ko waroon a yóbbu Banjul, mën na koo yóbbu Brikama. Est-ce que yaa ngi comprendre? So noonu la lay demee, baa mu sànni koo Tànja. So ci ngay nekk si biir ndox mi nag, after yow doo xamante nooy def, because da ngay jël peese di toog di xaar ba affaire bi ñëwaat nga soog a mën a am. Mais léegi gars yi ni ñu koy doxalee nag léegi nag, si li ma xalaat mooy léegi yorutum benn CP rek, dañ day mën a yor four ba five, nga xam ne du bii caawee rek ñu mën a yuusaat yeneen yi des.
Léegi soo leen fayee seen gaal bi si capitaine bi, daf leen di jox driver bu leen di yóbbu foofu wala yéen di drive seen bopp?
Waaw, sometimes ñoom dañ day am drive yoo xam ne kon ay mool lañ day doon, ñoom dañ leen day fay tamit pour ñu yóbbu nit ñi, dañ leen day fay. Bu fekkee ne kon da ngaa départ par exemple lu mel ne Gambie ba Sénégal, ñoom seen driver yi dañ lay am seen espèce driver yoo xam ne dañuy waxaale ak ñoom bu jubóog ñoom ñu fay leen, ñu yóbbu leen. Mais bu fekkee ne kon da ngaa war a départ fii nii, comment dire, non, fële Morocco wala ay Algérie, yéen seen biir dañuy seet kan moo si mën a jël risque rek pour dawal gaal rek, nga ne man la, nga jël risque bi. So noonu la day demee. Mais sometimes nag kon ñi nga xam ne yéen tey yéen a day nekk si together pour si tranquilo bi fi ñuy nekk, dañ koy tuddee tranquilo lañ koy tuddee. Léegi da nga gis ne ci tranquilo bi noonu dañ day laaj kan moo si nekk mool, koo xam ne mën naa drive gaal gi tamit, ñu ne acca kooku mu drive. Because boobu moom gaalu pompe leen day demee par rapport ak gaalu xànk, sorry, gaalu xànk yi nii, gaalu pompe yi leen day demee. Waaye sometimes tamit kon bu fekkee ñun dañoo nekk, ñun ñoo xam dañoo nekk di liggéey, nekk mbooloo nii, dañuy toog wax ñu ne ah, léegi par exemple tey te ñoo try léegi ñu def kenn ku ne 1000 dalasi, 1000 dalasi ba mu mat benn somme bi, ñu jëndal suñu bopp gaal, xam nga, dem try teg ko si ndox mi. So noonu la day demee.
Jërëjëf.
Waaw, you're right.
Thank you.
Okay, welcome.
Yaa ngi fine?
Yeah.
Noo tudda?
Olimatu Jammeh.
Olimatu.
Yeah.
Olimatu, tey yow noo gisee nag comme jigéen ñu nekk di dem back way ba pare ñu ngay risk seen life si kaw loolu?
Because man, yooni back way bi moom duma fa advice suma benn moroomi jigéen, because there's lots of disadvantages and yaa ngi risk sa life pour dem fii ba back way, because xalaatal rek ñaata boys ñoo lañ loos youth si Gambia yoo xam ne loos nañ seen life, seen parents yi ñu ngi nii, ñeneen ñi ñu bëri sax xamuñ ñu leen suulee yooni back way bi. So I no advise any youth out there to use the back way. Yeah, that's my advice.
So you no advice anyone?
Yeah, I no advice.
So yow soo gisee gaal bi pour dem, doo dem?
No, I will not risk my life for it. I would rather wait for my own time and God's time.
Thank you.
Yeah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
How are you?
I'm good.
What's your name?
Abdurrahman. Lee.
Lee. Abdurrahman, so today we are out the street again to ask the Gambian youths about their opinion, women who are using the back way.
Okay. Okay. I would like to say such about what I know about it. So in that case, it is all about frustration and lack of work opportunities. Like, when you need work and you lack it, you don't have no one to support you or employ you. What you will think is to find your way, at least. That's why majority of the people who are going, they are going because they have no one to help them. Yeah, secondly, they have no job. So in that case, when there is no way to support yourself or your family, you find it for yourself. You either go or you accept what God has made, because everybody has a day. In that case, you must go through, or since there are two ways, life and death. So in that case, when you don't have no one to help you, to assist you, to show you the way, or to show you how to make the money through business or advice, you must do what you should do. Yeah, that's why I can see majority of our people here in the market are going, especially every week. I had someone I know who just went and luckily entered. Yeah. Yeah.
So what will be your advice to the Gambian youths or to Gambian women who are planning to use the back way?
Well, it is not the best way to use. Waaw, nekkut best way bu nga xamante ne nit mun na ko use, because frustration moo ko dee waral. Secondly, tey ñun dañ jàppa ne yoon bi foofu rek nga mun a dem, like Babylon rek nga mun a dem, nga ñëw defal sa family bi lu gaay need in the earlier time, ak time bu nga xamante ne leen ko soxlaye. Because tey soo ko bëggee commencé fii nii Gambia, like small business, yaa ngi si invest like 25,000 wala 20,000. Yow balaa ngay am, balaa ñu ne am nga 50,000 si small business boobu, fekk time dem. Because lu ko dee waral moo nekk authorities, government authorities, lu dee bëgg a teg suñ kaw daf dee ëppa. Like tey mun nga am small place, nga teg fa benn table bu ndaw, ñu ne la every day 20 dalasi juuti, 20 dalasi bi loolu soo ko counté one month bi 600. So yow yaa ngi luwaas, amuloo kër, yaa ngi am soxna, understand nga? Lum bon bon jigéen tey, jigéen ak lum yomba yomba ak lum la yërëm yërëm, soo ko joxee 300 dépasse, du ko bugg a jël, du ko bugg a laal, because xam na lan moo nekk si marché bi. So yow ak sa small business bu ndaw boobu nga bugg a si manage loolu yëpp, nga fay si sa juuti, fay si sa luwaas, nga bugg a ko jox dépasse every day ak leneen lu nga xamante ne duñ ko count. So yow 20,000 boo dugaloon noonu sa business bi, kañ lay rise ba mu àgga fuñ ko soxla ya? Kañ lay rise yow ba nga dem nga amal sa boppa sa këri boppa? Understand? Waaye tey Yàlla mun na laa dimbale nga dugga si back way bi, am fa benn tubaab wala am fa benn liggéey bu ndaw, lu mu tuuti tuuti, one week, one month laa la wax, fekk yaa ngi commencé ceeñal sa boppa.
Waxantuma la 1 year de, 1 month bi rek, sa life commencé naa change. Because nu mu nekk di change, money rate bi, because our money is going down every day. Because soo seetee CFA bi nu mu dominé suñ xaalis bi rek, leneen la. So yow tey su nekkee every week mun nga am 100 euro sax, you are fine because you cannot get it here. Waaw, fii Gambia ku la munti wax ne every day dafay am 7,500 si business, daf lay nax rek, wala si njuuj njaaj la nekk. Understand nga? So through loolu, soo ko xoolee, wala nga toog ak sa boy, nga toog rek mu dem ñëwaat 2 years, 3 years, mu dem ñëwaat di def fii lu nga xamante ne mënuloo ko def. Nekkul da nga ko koy iñaane de, but yow tam looy xelaat rek mooy nga éene sa boppa loolu. Nga ne xaaral ma dem, su nekkee damay dunda, damay dem, su may dee, damay dem. Because boy bi lu mu def nii ëpput ma fit, ëpput ma fit, te nekkul ne moo ma ëpp xaalis, dafa am fit bi rek, am aim bi rek dem. So changes bu mu nekk def seen kër, man tamit mun naa koo def through ma dem si back way. Waaye su ma ko bëggee lijjante fii nii si Gambia bi fii, damay over sona. Understand? Su ma laalut luñ tere li rek, du ma am. Te loolu mun naa si duga, Mile 2 nekk suma mujjanteel. Because tey ñoo gis fii ñu bëri bëri ñu fay duga yëpp, business boobu leen def, business boobu leen nekk di def, keneen ñëw yoole leen, boole leen, wax ko.
Léegi yow soo amee chance bi pour dem backway bi, di nga dem?
Waaw, su ma ko amee damay over dem. Because tey mun naa wax ne am naa si marché bi lu ëpp 5 years. Still now munuma defal suma boppa lu ma bëgg. Understand nga? Because lu ma nekk di am, loolu laa nekk di lekk. Te marché bi su neexee, ma am suma benn 2 grand, benn 3 grand. Boobu damay àgga si kër bi rek ma saam ko, ma lekk ko. Because damay gëm ne suba tam loolu laay am. Understand? Te su ma demul tey sax, ëllëg su ma demul marché sax, damay xam ne lu ma amoon démb rek loolu laay am. So su yàggee da ngay weak. Yaa may feel? So su nekkee rek suma life mun na change fële, it's better ma dem. Te tamit loolu laa gis. Te maa time bi fu may wax ak yow nii sax, maa ngi ko over pare, maa ngi ko over saam.
Pour dem.
Pour dem. Nobatuuma si dara tamit. Su nekkoon maa ngi ko doon nobatu sax, because question ba ma laajte nii, dama ko laaj. Because tey dama nekk si situation yu nga xamante ne su ma tekki gisaatuma ko Gambia. Because suma xarit yi lu nekk di def, man tamit éene naa ko suma family. Yaa may feel? So su ma capee tamit keneen ku ko bugga tamit, xam nga, du ma la discourage de, because sa wërsëg su nekkee foofu la nekk, at the end of the day da ngay dem jëli ko. Waaw, foofu kenn dëkkut fa. Dafa mel ni ñu dee jógee si up bi ñëw fii si town bi lijjante ko. Xanaa capuloo ñu dee jógee si up bi, suñ ñëwee fii ñoom ñoo dee gën a tekki ñu dëkk fii nii sax. Because soo ko seetloo, suñ président yëpp dëkkuñ fii nii. So wërsëg, ñun tam wërsëg buñ mun a am outside, xam nga, munuñ koo am fii nii. So foo dëkka, foo dëkkut, loo fa mun a lijjante, mun loo ko lijjante foo dëkka. Because every day nit ñi ñu ngi lay xool bët. Te da ngay dugga fii nii si benn business bu ndaw di jaay, bagage bi di dox. Sa benn moromi Gambien ñëw topp ñu ne, "Ah, sa waa ji, product bu muy jaay nii baax na de, xaaral man tam ma dugga si." Suba nga dem nga gis mu dugga si, keneen duggaat si. So yow su nekkoon yaa ngi doon am every day si lifin boobu such profit, like every day yaa ngi fa doon lekk 500, da ngay gis nga toog muy wàññeeku, muy wàññeeku. Client yu doon ñëw si yow yëpp ñu ngi lay roos, ñu ngi lay daw. Cappa nga? Ñeneen daan ba ne jara sax ñu demee ne la, kooku tamit daf la dee bëgg a damage ba wàññi price bi. Yow su nekkoon yaa ngi ko doon jaay two aaj, moom mu ne xaaral ma jaay ko 125 pour mu xëcca ñooñu. Loolu defut ko dara, nekkul ne mu ngi si am de, pour iñaanee la rek. Understand? Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ok.
Thank you so much.
More time.